Ñëpp a yem fii da koy weddi. Xasida gi day weddi ne ñëpp yemuñu. Xasida gi da koy weddi. Ñëpp a yem, baatub ñëpp a yem, xasida ak Sindiidi da koy weddi. Ndax li tax weddi na ko mooy yonent yi 124 000 prophètes la. 100 000 yonent ak 20 000 yonent ak 4000 yonent la Yàlla wàcce ci anbiya ak rusul. Sëñ bi ñëw daat ciy cité 25 personnes. Kon ñëpp yemuñu. Kon day mel ni jël na ñi ëpp puissance ci li ñu tuddee ulul azm mina rusul, ñi gën a féete kaw, nga xam ne suñu borom da leen a missionné directement, ñoom la sëñ bi jël tawasul ci ñoom, ñu yóbbaale ñi ci des. Waaye gis nga sëñ Moussa wax na ko, buñ demee ba yonent yi jeex, bi mu xamee ne des na ci yonent yi sax, da ngay gis ne bi mu naan wa yusufin wa bi isxaqin wa xayrihimu min anbiyaai wa rusulin la wax. Kon léegi wa xayrihimoo ak ñeneen ñi mu tuddut, kon dugal na leen ci biir min anbiyaai wa rusuli.
Kon wa xayrihimoo mooy yóbbaale ñam.
Mooy yóbbaale ñam tuddul. Kon ñëpp yemuñu. Kon am na 25 personnes yu mu cité ñu yóbbaale ñim tuddul. Sëñ Moussa, xasida gi boo xoolee tarjumaan ju gàtt la am. Ginnaaw bi sëñ bi ne bismillahi rahmaani rahim, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne seeni jëf na ngeen di góorgóorlu ba di ko tàmbalee turu Yàlla woowu di bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne dafay yàgg. Lu jiitu alquran newoon na fi bismillahi rahmaani rahim, dafay yàgg. Kon sëñ Tubaa moom la ubbee, te dafa waxoon ne baat boobu boo koy tekki mooy ci turu Yàlla laay tàmbalee samay jëf ak samay wax. Yàlla muy xéewali xéewal yu dijj yi ak Yàlla muy xéewali xéewal yu sew yi. Yu dijj yi niñ ko firee mooy rahmaan, mooy xéewalu àdduna gi nga xam ne ñi ko gëm ak ñi ko gëmut la ko boole. Booy seet sax ñi ko gëmul ci àdduna léeg-léeg ñu ëpple ñi ko gëm. Rahim nag mooy xéewal yu sew yi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam ñi ko doon jaamu rek la koy cërale, nga xam ne moom la sëñ bi ubbee. Door a wax nekk Yàllaa ko xasida gi bi ko sëñ bi bind, sun borom da koo wax ne ci njëlbeenam, déglul, booba demegut ci géej gi, booba wóoteegut yoon wi, booba dara xewagut bi maanaa. Waaye sun borom da koo xamal ci zixariyam, ci ndawam, ne ko xasida gi ngay bind Ahmadu, darajay koo tudd ci biir xasida gi may naa la daraja ji. Maam sëñ bi ñi mu tudd ci biir xasida gi li ñuy rëy rëy ay daraja, sun borom nee na ko ah kay, ah kay, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te ci kattan muy qudra ak nameel di iraadatu ci la Yàlla di dox. Moo tax dane sëriñ bi xasida gi koo ci tudd may naa la darajaam. Waaye gis nga sun bor, gis nga sëñ Tuubaa ni mu def jeex takk ci boroomam, fugulu boroomam, doyloo boroomam, li ñu tudd tawxiid dëgg ci moom nga koy jàngate, tax mu tàmbalee xasida gi Yàllaahu. Kon borom bi la delloowaat lépp moom sëñ Tuubaa, bëgguta doon dara lu dul ab jaamam. Moo tax mu ne Yàllaahu, waaye bil Mustafa, baawu jar googu nag mooy dëgëral sindii di Yàllaahu, baawu jar gi Yàllaahu bil Mustafa. Kon sëñ Tuubaa xam na ne ginnaaw bu ñu tuddee borom bi, kañ ca war a teg mooy kamu seedeloo ne mooy ndawam lu mujj ci ndaw ñépp, te mboolem ku fi yónni woon day dëgëral mission kii muy sallallahu alayhi wa sallam. Door a wax nag, door caa teg nag xaritu boroomam ba muy wa taqasallahu Ibrahima xalilan. Moo tax mu ne wa bi kalimika wa bi xalilika Ibrahima yaa allahu. Nga xam ne xasida gi lépp sëñ Tubaa yaa allahu lu ko tëjee, Yàlla rek lay delloowaat xasida gi, waaye ay tawassul la. Xoolal yonent yooyu mu lim, yonent bu ci ne am na loo def, waaye bul fàtte ne sëñ Moussa defoon na muqaddima ci ne la loolu lépp muy wax balliq salaati lay dëgëral. Ñim fi tudd ñëpp balliq salaati lay dëgëral. Da leen a tàmbalee.
Fonk na yonent bi
da ko fonk lool. Ba saa bu ko xoolal ku dul moom bu la tuddee benn ruxsa lay def ci yow, waaye saa bu tuddee rasulullahi day def ci moom makkaan bu yaatu. Moom sëñ Tuubaa julli ci moom, ñaanal ko, ñaanal aw njabootam, ñaanal saxaaba yi, ñaanal li bokk ci moom, ndax fonk gum ko fonk moom sëñ bi. Ci biir xasida gi sëñ bi dafa lim ñii ma la wax, nga xam ne Muusaa ngi ci biir, Saalix mu ngi ci biir, Xadirin googu mu jëfandikoo wax nañ ne da koo dugal ci biir awliyaa yi laay yi gën a fees te gën a dëgër, moo tax mu puus ko foofu ngir digganteem ak Seydina Muusa.
Seydina Xadir moom xam nga ñii nañ ne yonent la, ñii ne du yonent.
Mu ngoog.
Waaye Serigne Touba daal tudd na ko ci biir Sindiidi.
Mu ngi noonu.
Jox ko daraja jee ñee am.
Jee ñee am. Loolu xam nga lu ko waral? Ak maandu tey sëñ bi ku am al adl la. Ak maandu te lay jëfandikoo. Fi ne boo xamee mazahib yi sax bi mu ñuy dénk Malik la ñu dénk ñun. Daa wax ne Malik moom laa leen dénkloo, ndax xaqiqatun munawwara, sharihatun mutahara. Loolu moo feeñ ci maandu teg sëñ Touba. Waaye ci biir xasida gi sëñ Moustapha, da ngay gis ne sëñ bi tudd na Shuaib, tudd na Ismaïl, tudd na yonent Yàlla Suleymaan, tudd na Noohin, tudd na Yunus, tudd na Ilias.
waaw,
Tudd na Zakariya, tudd na Yaxya, tudd na Huud, ñëwit tudd na Haarun, tudd na Yuusa, tudd na Ilias, tudd na Aadama, tudd na Daawuda, tudd na Dulkifli, tudd na Isa, tudd na Luut, tudd na Yuusuqin, tudd na Ishaq. Léegi nag gis nga bi mu résumé, dafa wax ne min anbiyaa'in wa rusulin laka yàlla. Nga xam ne kon anbiya ak rusul yëpp Sëñ Tuubaa dugal na leen foofu. Dafa pause. Kon mënoon naa yem foofu, continuer balix salaat yi. Mu ne déedéet, malaayika yi li ñuy bari bari ba kenn xamul seenub lim, am na xaaluut minal malaayik. Ñooñu noonu danaa ci cité quatre personnes ngir seen doole ak seen dayo ak fi leen Yàlla teg. Ñu ne ko malaayika yooyu, mu ne wabil malaayiki turran, ñoom ñëpp nag, summa safwatihim, seen sàppe ya ak seen sell ga ak seen riisaay ga, ñëpp laay boole. Waaye dinaa ci cité kii, Jibril aminul wahyi. Jibril mi indi mission bi, nga xam ne lu ma sa xew, li ëpp ci yonent yi ak rusul yi ak anbiya yi ak nit Yàlla yi, Jibril la Yàlla di yebal. Moo tax ñi wax ne ginnaaw rasulullaay Jibril wàccaatul, njuum te munta weesu lool. Ndax suñu waa di nun Cheikh Ahmadou Bamba moo nu wax ne Jibril lim ma dikkal kenn xamul nu mu toll. Ahmadou Buddi keroog ba mu faatoo, Jibril la Yàlla yebal, laqad jaa ruul quddusi wa huwa mufarrijun bi jundin azimin xiina Ahmadou yaxruju.
Dëgg la.
Kon Jibril dikk na ay yoon yoon ci Cheikh Ahmadou Bamba.
War na lool.
Sëñ Tuubaa wax ne suma bi Mikaila yàllaahu. Kon Jibril ak Mikail mi yor ndox mi, yaa Allahu, yow Yàlla. Waaye wa saahibi nafqi, ki nga xam ne moo war a wal buftu ba ñëpp faatu, mu walaat ko ñëpp dekke, mu ne Israfila. Waaye yëmu ca qaabidi ar waahil xalaa'iqi Asraila. Asrail mi nga xam ne mooy faat nit ñi, ñu tudde ko malakul mawtu. Sëñ Tuubaa cité na ko muy ñeent ñoom.
Kon Azrail mooy malakal mawt.
Dégg nga, gis nga malakal mawtu, gis nga loolu. Kon moom kii rey nit ñi, sëñ bi da ko cee boole tudd ko, donte cër bi dafa bari doole ba ñu bari ñemewuñ ko.
Su ne Israfil nag?
Waaw, mooy ki nga xam ne mooy yor buftu ba. Kon mooy kiy wal buftu ba, moom la sëñ bi jubloo foofu. Kiy rey nit ñi nag, moom la sëñ bi jublu ci Asrail. Waaye yemu ca, dafa pause ñëw ci saxaaba yi. Xam nga saxaaba yi niñ baree, sëñ bi.